Waxaala ay lan ñi nga xam ne dañu doon wax naa da ngeen a wax ni seen sëriñ bi du fi bàyyi ko, ñu daa wax ni murid dañu ni siggi leen seen sëriñ ba du jib te ginnaaw Rasulullaay nga Madinatu Munawwara ca xabru ba, nun xam nañ ni ku ne dina fi bàyyi ko. Sëriñ Tuubaa nee dañoo déggul wax ja, waaye sako bi ñu fay mu noor ci naaju bu déwénee ci la arin di génn te dee munte weesu ñu deqi la naaf la bàcc la fay sako bi mu noor ci naaju ñu jiyaat ko. Dee munte weesu góob dugub ji def ko jaag semb ko bojj ko faraasu ko ci naaj bi mu delluwaat dellu di mbool. Dee munte weesu baxaw kenn faraasuwu ko, lu naaj wu tàng-tàng mbedd yi kenn mun cee wane jiwu dara, waaye bu tawee ba am 15 fan lépp def baxaw génn ci taati garab yi ak mbedd yi. Kon nag man duma fi jóg mu màggal gu ñëw gën a xum morom ma. Boccal nag ma defal al yow ma tey xayrul minanti si nee na Yàlla bis bu ne sama tey yéen a gën sama démb, sama ren ji na gën sama daaw. Lam yen hu samsu kalkali xufoolu wala sooni xamarun ufoolu, sama jant du som mukk, sama weer du suux mukk, dang rek loolu tax. Su ngeen déglu wan tey jii nu laa biire gaayu baax yinaa ay walaf baaxul te rëy day sewal gu baax.
Ku lay bay demoon néegum ndeyam maa baayam bu baax nu sew tey demoo Seex Bamba ngir moo fi xotti baax te moo fi walaf boo xam ni yaaram yaam tii ko dañuy feddali eete
cant ngir Bamba moo nu may nu jébbalu ànd ak moom nde kon léegi noo ngi moy.
Nde yéefar yi ak naafiq yaa ngi
di moy di wéy te noo ngi ci lislaam nun di waare ga saddi way ba war noo ngi wax loo xam ni yaaram ya wax di go.
Taa cant war na
jaam de Yàlla ni faskuru
te cantay waral
ndollen na ngeen mel ni ñuy gëroo te muñ war na bépp jaam nde Yàlla ni fasbiru.
Te daw jëm ci
Yàlla gën de Yàlla ni infiru ku daw sant muñ am lool sunuy nawleem di go.
Taalaa yi fas naa yéene man mooy jeex ma daa dooley xayru xalqulaay ani Muhammada
te doyloo ko walis ñépp tey xeñtu lam ma daa digal yal fandoo taalifiin tey tagg Ahmada.
Ku way yuxu man nee
leen ko man maa ngi jàpp ko te def wera kaanam wow damay way de wer weri di boole tagg ak jooy mbër ma saa xol de war wari su may bëgg a miis rangooñi far yul di car cari su may bëgg a miis rangooñi far yul di car cari
saang naw di
dog saa fit wi jaaxaan di féer féeri ma def waaju wéet joo xam ni wéetal waraw na ko waxal gaayi may gotteega suufeel jaaw tagam ni leen innakum humyun wa summun maal bakam melaw gumba saftil gaayi njaccaar bu leen gëlëm.
Texe leen jébbal leen Sëriñ Bamba seeni tum du moo gën
palam tuy lamb tuy wey ba teggi ko te way kat wa daa way Mustafa amut la jomba way
ku may jomba way
buntam lañuy tëj ba duutu wey. Kimaan géej gi muy duusu kimaan ayi laa ko fay li ngeen di walaf moo tee ma def koy arab yu rëy.
Te Bambay walaf
su bépp yaaram ba gétti ko ba yow mal xiyaame ba bara puukare waxam.
Dinaa wax Sëriñ Tuuba lu tax ba barab ya dem te du walaf ak bob yaaram ak
wax yi yépp a yam lu jóg ngir Rasulullahi baatin ba sab xoram. Dinaa xelli meew moo xam ni yaaram ya sowti ko.
Xanaa yërmande
tax tey luxuy waxi tàggaloo dawante Rasulullahi lameñ yi taqaloo ne baaxam gi moo tax Alxuraan wàcce toggaloo di lameñ maamam yey Quraysin di càllaloo li lee tax ba Furxaan ngën ji yaaram ya wattu ko te lamiñu Muusaa tax Ba Tawreeta saf xoram te làmmiñu Iisaa tax ba Injiili dib cëram Sabuura waran Daawuda làmmiñ wa mel ni lem bu daa jàng nit ñeek jinne yeek rab yi bokk gëm. Ko xam lii ma wax du suxlu waykat ba gotti ko dexu Kayre man laa naane. Ak Baabakar Sadiq dañoo xuus ci giiju Bamba bay xelli ndox mu neex. Sëriñ bee di giiju Yàlla ndax til ba mel ni ñeex. Sëriñ boon le mbaajey booti biiram moo di teex. Sëriñ Bamba moom baatin ba saayir sa yàqu go du dóor ndaw du merloo mag mënul ganteley dëkkam.
Amul xaar may Yàlla ak nit doxas nit ci waa këram deful xeeje buy fab saayiram
sang baatinam. Xañul nit mbirum biiram, xañul nit mbirum kawam, mbirum saayiram ak baatinam dara yàqu du feeñ ndemoo mel melaw yonen ba Makka daa ko jiiñ Muhammadu Abdullahi ngir aw banam la xeeñ. Dadaa laq ab laayif te fat lawbe yeeki seeñ ku ñëw yóbbu may goo xam ni maamam yaam ti go. Aduniyaa ngi tol niw fel fi moom mbaate dañu teeñ boroom ay tëndën xameewu leen ak boroomi teeñ. Li yee tax mu daa tuubloo dameel ak maxaaki teeñ. Ku mel nii ko am leeg moom na leen wóor ni yaa ko tooñ. Du tooñ nit te soo tooñee mu jéggal la tin la go. Amul jaambur ak mbokk ak mag ak ndaw ci aw meloom. Wurus mbaa di ab xaalis ba yëg nag xar ak gëléem la daa buub di jox ñiy laaj. Du kuy néega dee ka leem fu waamew ngëneelam sibbi bu seppalee nga luum te loo laaj lu rëy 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 mu wab loola jox la ko. Gisal saayiras gaayam yi daa war si naari góor mu tekki wataag luy naaw Suleymaan la roy ci nguur. Ñu naa déet mu jël waa Mbàkke def leen ñu di lingeer mu war xotti Mbàkkeek Daaru ay bedd ñuy ba ngeer. Saxaar gaa ngi jëm Tuuba te dawtil ba teggi ko. Kajoor ak Bawol Siin Saalum ak Fuuta ak Jolof ñu ngay wal wali jëm Mbàkke jàppoo xëlëf xëlëf te ñoo yey nde Mbàkke aaye buur Yàlla moo ko def. Ku rey bay gannaawal Bamba nee leen ko moo ko dof. Su tuubul ba dee dem na ari jaanam ya mattu ko.
Faral nappi la mu faa ngere gumba ràññeewul guddeeg bëccëg ak leeram lëndëm gët ya gimmiwul. Moo xool bu gumba raw borom
gët yu fettegul. Yëral aji laa tax ma koo xool bu mar maral ma ne su la wamat kooka ngir tumba yorte ko. Jullil nag ci yonen ngën ji koy doomi Asimi te mooy baayi Ibrahima tey baayi Xaasimi boroomam bindu koy doomi Aadami.
te moo tax
Alayhi salaatullahi batan bi xaadimi maa laali wala saabi yaaram ya wax na ko.